Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm si xibaar bu ñeel nag kii nga xam ne moo di Gabriel Kane ak kii di Souleymane Ciss, nga xam ne nag coow doxoon na seen diggante ndax ay tuuma yu Gabriel Kane tegoon si kawam, daal di waxoon ko ne nag ab sëriñam moom moo ko digaloon mu daal di sëy nag ak soxna ba tax mu daal di nekk maire fële sa Thiès commune Est. Boobee coow nag bañ demee tribunal dañoo daanoon kii di Gabriel Kane 3 mois ak 2 si ay millions sunu xaalis ngir Gabriel Kane daal ko koy jox. Waaye nag Gabriel Kane ak ay avocat am dañoo dooroon li nga xam ne moo di appel ngir nag procès boobu ñu àttewaat ko ndax jaarul yoon. Kon boobee procès nag suba si lundi ji lañ koy àttewaat diggante Gabriel Kane ak kii nga xam ne nag moo di Souleymane Ciss nekk maire fële sa Thiès, digganteem ak ki nga xam ne moo di Gabriel Kane nga xam ne nag dafa jël ay tuuma ñu ne teg ko ci kawam ne nag ab sëriñam da koo digal mu def ay bagaas ba tax mu daal di nekk ab maire moom Souleymane Ciss. Kon ñoom ñaar boobee procès suba ci lundi ji lañ koy amal. Jaa ngi jëf.